Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safaatoo ma sib naa la. Ah, àdduna, àdduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Écoute sur RFM.
Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko, ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xëpp suuf, ca lay sogo xam ne àdduna wari neen la.
Écoute sur RFM.
Jaajëf sëñ Diop, jaajëf sëñ Mbaye, jërë ngeen jëf internautes yeeg auditeurs yi déglu RFM. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg le duo de choc, ah, mes deux amis Diagne ak Ndiaye. Ndiaye, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi delloo siyaar gi bu wér a wér a wér a wér. Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaye sant Yàlla bu baax.
Ah, alhamdulilah. Maa ngi nuyu Ablaye Diop, nuyu Maysa, maa ngi nuyu waa Sénégal, mais di nuyu nag sama waa ji Malal Junior.
Barka.
Sama waa ji Diagne.
Ñu leen di delloo ziar de.
Yaa ngi am jàmm?
Yéen a ngi ci kan bi de.
Sant, waaw. Moom maa ngi waajal moom.
War noo ngi waajal.
Waaw, ñoo ngi waajal.
Kay, Mamadou.
ñoo ngi waajal.
Waaw.
Ba jàmm nga fanaane?
Ah, yow ñu ngi ci rek, ma ne ko ñu ngi ci rek.
Tubarkalla, mbaa woppo?
Déedéet, yow nag ci loo nekk yow?
Man de te bëgg jënd 10 jaayee 5 rek ngir dem Côte d'Ivoire.
Da ngay perte de. Da ngay perte de, maa ngi wax ak yow de.
Di jënd fi mu toll nii.
Da ngay perte de.
Nuyu goos yi nekkoon stade dem def délégation, def benn match, ñu nekk ñetti technicien.
Ci benn match.
Ñoom ñett ñëpp stade toog, ma ne leen ay kaw kaw la ñu xamul lu xew. Kii ma nga jógee ca ñaay ba fële, keneen ñeneen ñi jógee fële, ñu ma àndaloon rakkam yi, sama mbokk lébu bi Maxtaar. Yaa demoon stade démb te muy xool rek, ma ne ko ci mbay tubaab bi bokkul ak dara naar bi.
Bilaay.
Xees dong leen boole. Na ngeen def?
Loolu wér na, Diagne.
Tubarkalla.
Ay ci Ababacar, ñu doxal ci partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, tàmbalee ak Infinix. Ak sponsor la ci xalaas, waaye njariñ la ci réew mi. Infinix ak yu baax yi nga xam ne moom la ñu ko xamee, di innovation yu mat sëkk, ñu indi téléphone Infinix Hot 40i, mu fekk Note 30 bi fi nekkoon. Infinix Smart 7 HD wala Smart 8 HD, téléphone la bu garanti, téléphone yu rafet, téléphone yu moderne, téléphone yu accessible. Revendeur téléphone yu ngeen dem ci réew mi, bu ngeen soxlaa téléphone Infinix, mën ngeen koo faa am. Mooy téléphone bi ma leen di conseil. Li ci neex mooy boo ko jëndee, Orange da lay may 10 gigas de connexion comme cadeau de bienvenue. Téléphone Infinix yi li may wax, dem leen ci revendeur téléphone yi, ngeen laaj leen téléphone Infinix yi ci gamme yëpp, wala ngeen woote ci 77 881 26 96. Ñu waxtaanee beneen partenaire bu ñu àndal ci xalaas, mooy comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñu naan ko CCPS. Showroom bu mag bi ñu ubbi ci Touba, mi ngi rue, mi ngi kon rond point Iliport. Numéro téléphone bi di 77 529 48 12 wala 77 082 31 18. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, la satisfaction au préalable, loolu lañ leen xamee. Ñu nekk fépp ci réew mi di jaay yu baax te garantie. Ñeneen a ngi ñoo xam ne xam nañ leen ci réew mi ndax matériel yu baax te garantie, mooy Optique Vision Plus Sénégal. Fàttali waa réew mi ne lu ngeen bëgg ci ay lunettes, moo xam marque lunette bu mu mënti doon, wala ngeen am ay lunettes mu yàqu, wala ngeen soxla ay conseils ci wàllu lunette, bu ngeen duggee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, seen xol dina sedd. Li ci gën a neex mooy dañoo nekk ci promotion jamono ji, 25% ba ci 50% moom la Optique Vision Plus Sénégal wàññi ci prix lunettes yi ci boutique am yi nekk ci réew mi yépp. Waa réew mi di waajal dem Coupe d'Afrique des Nations ngir seetaan yi gaynde yi fële ci Côte d'Ivoire. Africa Fly Tour taxaw ci seen wet ngir yóbbu leen ci anamu mucc ay yëpp. Billet d'avion Retour, hébergement hôtel yu neex ca Yamoussoukro, ci Abidjan, fuñ ci mën di dem ñooy ànd ak yéen. Ku bëgg a dem pour 10 jours, 20 jours wala 30 jours, Africa Fly Tour mi ngi ci sa wet ci campagne gunge gaynde yi, mais également jox la ticket stade bi lay may nga mën a seetaani match équipe nationale bu Sénégal. Say déplacement biir Côte d'Ivoire ñu la koy assurer ci njëggu yomb ci package bi, muy silver, diamond wala gold. 78 652 51 51, 77 027 22 22. Ba tey Africa Fly Tour, 33 858 77 52. Savon créole am carotte, am miel, am citron, am njariñ lool ci askan yi, baax lool ci réew mi. C'est un savon gommant, savon boo xam ne moo ay ci ay bouton acné, pores dilaté, tache noire ba ci peau grasse. 77 516 93 49 ngeen am ci information yu gën a yaatu, wala 33 822 99 17. Ñu jeexalee établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères, dellu di leen remercier bu baax a baax ci ni ñuy taxawa waa réew mi ak gamme bu am solo bi ñu indi, ñu naan ko vite fait, mouchoir de poche bu baax te garantie. Am nañu crème main, crème pied, lipo lèvre ngir période sedd bi, mais également yeneen bagage ci gàmmu vite fait bi. Seen numéro téléphone di 77 555 11 11. Jaajëfal leen ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère. Numéro téléphone ba tey 77 806 15 19. Ñii ñooy ñi ñuy àndal ci xalaas, ñu leen di remercier bu baax a baax. Ababacar Malal Diagne Junior.
Ay ci am na solo. Dafa mel ni xalaas bi nga xam ni moo njëkk nekk ca kaw.
Waaw.
Affaire de pièce d'identité la.
Est-ce que du ma la door xalaas express d'abord?
Ayca.
Xalaas express bu yéeme boo xamante ne ji mbir mu doy waar, localité ba lay seet information yi léeg-léeg boo ko dul noté du baax. Am na fu ñuy wax cité poste nekk Kër Mbay Fall. Cité poste nekk Kër Mbay Fall fii.
Waaw.
Lu doy waar moo fa am. Dafa am ñaari xale yoo xamante ne ji dañoo réeroon. Kenn ki 5 ans la am, kenn ki 4 ans. Ay xale yu góor lañu. Pendant 5 jours ñu leen di wër, di leen wër, di leen wër, gisuñu ko. Mbokk yi jaaxle, fu nañu dem fa. Démb ay boor yi 13 heures daal, xam nga dafa am benn dex bu nekk foofu noonu. Ay boor yi 13 heures, benn waay bu nekkoon ci dex toog ba mu yàgg am bruit bu muy dégg. Muy topp bruit, di topp bruit, di topp bruit ba gis benn oto bu gaaree foofu, ñu bâche ko, oto vitre teintée. Mu ñëw yëkkati bâche bi, xam ne bruit bi muy dégg foofu la, te bruit bi affaire noyyi la doon gën a nuyu. Mu xëcc buntu oto bi, xëcc xëcc, mënul tijjee ko, mu toj vitre bi. Mais ba mu yëree ca biir la gis ñaari xale yi ñu doon wër. Kenn ki faatu ak blessure bu mu am ci bopp, keneen ki sonn lool ak blessure bu mu am ci genou.
Ay.
Ba dañ koo jël yóbbu hôpital.
Ay gone yi am 5 ans.
Kii 4 ans, kii 5 ans.
Kër Mbaye Fall.
Kër Mbay Fall. Léegi nag laaj bi mooy lu leen fa yóbbu.
Waaw.
Lan moo leen blessé? Ndax bu doon xale yu tëj seen bopp ci biir, gaw ma ne dinañ blessé.
Yóbbuñ seen bopp foofu ba pare, mënuñoo tëj seen bopp ba pare defal seen bopp
baas oto bi mu
Voilà, beneen bi ci topp mooy bu fekkoonte ne maanaam 4, 5 fan yi ñu leen di wër
Waaw. Waaw.
def nañu ko ci biir oto bi. Ki faatu néew ba yàqu na.
Waaw, oto bu nu tëj bâche ko.
Waaw, amul nga maanaam bu ñu fa defoon 5 jours yi ñu leen doon wër.
Day compliqué.
Néew ba yàqu na. Keneen kii dund it, xëy na Yàllaa yor bakkan.
Waaw.
Ay dundam it dina jafe.
5 jours moom mënu ko dund moom.
Mënoo ko dund ak ñëw ci oto bu ñu tëj.
Comme police ak gendarmerie ña nga ca. Ñi ngi déglu jamono ji waa ji nga xam ne moo découvrir oto bi. Kii moom oto bi. Ñi ngi ci daal, ñi ngi ci enquête, mais loolu daal moo fa xew.
Mais waajur yi gën a sàmm seen doom.
Muy affaire bu doy waar.
Waajur bu doom alal da nga koy sàmm, tout tànk surtout. Ndëgam nun ni am ay 45 ans ak 50 ans, suñu yaajur yi dañuy seet di xool lu ñuy def. Waxtuma gone ak am 5 ans. Gone dañ koy seet di ko sàmm. Bu timis jotee nga ne ñibbil, laata timis jot sax mu ñibbisi.
Waaw.
Tisbaar nga dugal sa doom ci kër gi, di ko nimmi ko. Bu demee fooyul yàgg nga génn yëddu ko.
Di xool ci lu mu Nekk.
déet.
Loolu la. Xam nga xale bu am 5 ans ki 4 ans warta sori ay bët.
Déedéet, déedéet.
5 ans ak 4 ans.
Déedéet.
École la ko war di fekk, kër ga.
Ak daara ji.
Ak daara ji.
Dëgg la de.
Bu demee fooy itam nga ni jànq bi na génn toog ci buntu kër gi.
Waaw.
Jàkkaarloog moom.
Di ko xool.
Mooy dëgg.
Mooy faaw ñu gën a taral contrôle bi de.
Ah, doy na waar daal.
Ñu ñëw ci xalaas yi.
Acca.
Kii moom dafa non seulement dafa jaaxle, mais dafay alerter ngir li ko dal bañ a dal keneen. Dañu ko agressé woon.
Ci agressé.
Këf sacoche am, mooy li ñuy woowee caméra.
Bi ñuy bokk ni.
Waaw.
Waaw.
Mooy yi fi Henri Camara xewaloon rek. Xeet yooyu.
Ci Henri.
Bañ ko këfee, ay këyitam nekk ci. Permis de conduire am, carte d'identité am, yeneen ak yeneen ak yeneen. Mu def communiqué ci li mu wax sax, nee na yaayam ñëw na ba RFM def communiqué. Am benn waay bu ko woo ne ko maa for kayit yi, wax ko exactement tur bi nekk ci Carte d'identité bi.
carte d'identité ba.
Ne ko maa ngi Koungheul.
Koungheul.
Mën naa la ko indil ndax week-end bi defuma dara, mais paas laa amul.
Man gis nga pièces yi réer nii. Bu réeree man waa ji woote, man kooku dama bëgg xam kan la. Moom chaque jour mooy woote te moom du am paas te moom day am crédit.
Day am crédit, très man loolu jaaxal na ma. Mais gis nga Aba bi mu ne ko paas bi ñaata la, mu ne ko 8500.
Koungheul Ndakaaru.
Waaw.
Waaw.
Waa ji ne ko dinaa la yónnee 10 000, jël 10 000 yónnee ko ko pour mu indil ko pièces yi Dakar. Ca la noppee jot waa ji.
10 000.
Ba tey 10 000 francs rek.
Ba tey sànq suba déglu ko.
Le 14 novembre bi paas dama doon jóge Dakar di ñibbi, mais bi ma ñëwee ba pompier dama yoroon benn caméra, caméra bi ñu këf ko. Biñ ko kafee nag, biir caméra bi amoon na sama quarante ak sama permis de conduire ak beneen quarante boo xam ne sama frère moo ko moom. Le 14 lañ ko këf ci guddi gi, le 15 matin ma dem peut-être seen di leen ko expliquer quoi, parce que yor nañ fa seen benn dépôt boo xam ne bu ñu furale mel noonu fa lañ koy yóbbu. Bi ma leen ko expliquer, ñu ne naa fa bàyyi sama numéro, loolu bu ñëwee dinañ ma woo. Ma ne waaw, amul problème. Ñuy le 17, le 28 novembre matin ñu woo ma. Sama yaay sax jot na ko indi communiqué RFM. Waa Petersen ñu woo ma, ñu ne ma am na kii ko for, bàyyi na fa numéro, mu ne nag naa ko woo ci numéro yi. Ma ne ko waaw, ok, amul problème. Ñu jox ma numéro yi, ma woo ko. Le 28 novembre la woon, ma woo waa ji, waa ji ne na moo for pièces yi et instant yi nekk fa, moo ngi daa voyage, moo ngi Koungheul. Ma ne ko amul problème. Ma ne ko kañ ngay ñibbis? Mu ne ma ah, ay le 28 décembre yooyu. Ma ne ko ah, mu ne ma waa, amul problème. Ñuy dawal dawal bala vendredi le premier, ma xam ne kii samay pièces la yor, parce que instant yi man moom lay liggéeyee te awma sama permis la yor te moom laay liggéey. Man lu ma xam nag waaye lu ma xamal nag waa ji moo yor pièces yi, parce que man sama tur laaj ma ko sax, mais moom wax tur yi nekk ci pièces yi. Ma ne ko ah, samay pièces. Ma ci vendredi le premier, man ndax su ma la yónnee sa passe ndax mën nga ma ko indi? Mu ne waa, amul problème, ci weekend bi boo ma ko yónnee naa la ko indil, parce que defuma dara. Ma ne waa ah, amul problème, naa la ko yónnee. Man ne ñaar nga passe? Mu ne ma 8500, nee na Koungheul la nekk. Ma ne ko waa, amul problème, naa la yónnee 10 000 nga indil. Mu ne waaw, naa ko yónnee. Bi mu ko yónnee vendredi le premier décembre, naa ko yónnee 10 000 francs yi pour mu ñëw. Man daal ma toog samedi bay 8 heures, man ma woo waa ji, ma ne ko waa ji ñëw na, maa ngi daar pour boo egg cinq mun maa woo. Ma ne waa, amul problème. Ma toog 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 ba ay 16 heures, ma woo waa ji, waa ji coupé ma. Ma ne ko ah, man lii commencé naa lus de. Ci ñu demaat ba ay 18 heures, ma woo waa ji ci beneen numéro, mu jël. Ma ne ko yow ah, affaire bi man nu mu demee, maa lay wax de, mais dama lay coupé. Mu ne ma booy, maa ngi ñëw. Ma ne ko ah waa, amul problème. May toog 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 ba 19 heures, 20 heures, ma woowaat ko, waa ji coupé ma. Ma ne ko ah, man affaire bi moom doy na waar moom. Boobu ba léegi nag su ma ko woowee instant nii du ma jël, daf may coupé. Te boobu ba léegi le 28 décembre la waxoon day ñëwaat, lay ñëwaat, mais boobu ba léegi moom ñëwul te woowu ma, joxuma samay pièces. Te instant nii su ma ko woowee daf may coupé. Wax dëgg Yàlla, bëgg naa nag ku ma ci xelal trop trop trop, parce que instant man leer na moo ko yor, parce que man la waxuma ko tur bi sax, moom wax tur yi nekk ci pièce. Ma rek waaw, man loolu samay pièces la, mais jàppale ma rek nga yónnee ma samay pièces. Mais boobu ba léegi nag, le 28 décembre la woon ba tey jii nii, ba nii ni may wax ak yéen, woowu ma. Moo ngi téye samay pièces lu toll ni un mois, nga téye pièce jàmbur yoo xam ne lekkoo ko naanoo ko. Yii daal métti na trop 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 sax. Man daanaka sama àdduna la yor, sama quarante ak sama permis de conduire loolu la yor. Ngir Yàlla rek bëgg naa ko ma ci dimbali. Waaw, sonn naa lool, naa leen yónnee seen numéro am sax.
Numéro bi yónnee nañu ko, waaye boo ci wootee ni mu def waa jooj lay def rek.
Day coupé.
Du jàll sax.
Kooku amul benn pièce am de.
Amul benn pièce am, amul benn.
Communiqué bi la dégg, mu ngi fii toog. Kooku nekkul benn Koungheul, mu ngi fii. Communiqué bi la dégg.
Waaw, ndax boo nee diw nee na dafa réer carte d'identité am, carte d'identité mi ngi ci turu diw ak diw, dañuy jël note.
Waaye dama jaaxal mooy fu mu jëlee numéro, parce que moom numéro am mu ngi ko joxee ca Petersen.
Moom amul numéro am de, fee la dem bàyyi fa numéro am.
Waaw.
Waaw.
Numéro bu mu bàyyi foofu, waa ji fu mu ko jëlee?
Même communiqué yi sax dañ ciy jàllale numéro. Xam nga boo réerlee da nga naan sama téléphone dafa réer. Téléphone bi nii la mel, ku ko gis nag ma na nga woote ci nangam sangam, dañuy jël numéro bi.
Lii daal nit ñi nag foog nu muus, ku ci am sa lu la réer, rawatina nag ay pièces, da ngay dem police nga wut certificat de perte, soogam ñu def communiqué ci rajo yi. Ndax nit sàcc nañ fi kalpeem, te ko sàcc def ko ci poosam, dem agressé nit, ñu dàqe ko mu daanu. Kalpe ba wadd.
Dëgg la.
Moom mu rëcc.
Dëgg la.
Police ñoo fekk fa kalpe bi. Ñu ni Malal Diagne moo ca ne. Fu mu dëkk, nu ni mu ngi dëkk jëppal, nu jëli ko.
Waaw.
Dañu yës sa carte d'identité ca fu mu doon agressé nit, bakkan daanu na fa.
Dëgg la.
Yow la nga naan dama doon nelaw bis guddi du mën a ñu ne du la ci génne, xam nga. Xam nga boo amul ay lu ñu tuddee tubaab bi ñu ko tuddee loolu, alibi.
Alibi, waaw.
Yu wóor. Soxna si seede ni guddi gi moom moo la korosé, teg la tànk, génnoo ci néeg bi.
Moom sax day bokk ci
Boo amul loolu.
Te soxna sax day prouver.
Day bokk ci enquête bi.
Lay waat doon wax day prouver.
Waaw, bu mënul prouver ni moom moo la korosé woon foofu noonu.
Voilà.
Jël ngeen jëm.
Moom et puis sax xam nga Jaañ, diggante yow laak du man. Nañ ko leeral, temps ba nga cay perte, fitna ba nga cay du nekk.
Sa liggéey ak sa
Jaañ, yàlla nañu Yàlla musal ci yoon.
Te man gis nga Njaay, ci ñaari bërëb yi laa gën a ragal ci réew mi. Giri xam nga kaso, xam nga prison de giri policier yi, giri yi ne ci policier yi ak hôpital.
Man ñett.
Dama ko ragal.
Ak armeel.
Non, armel moom jarut ragal moom.
Armeel moom.
Armel moom c'est la maison, c'est la vraie maison. Man moom armel moom mis nañ ko.
Ñett yooyu day Jaañ.
Mais giri police.
Yii Yàlla nañ ci Yàlla musal, yii Yàlla na yeex.
Simi sa daal ti ni sa ceinture, nangu say portable, nga dugg nu tëj kanaar bi. Et puis dañuy jël kanaar yu rëy, policiers yi, gis nga dañuy jël kanaar yu rëy rëy yooyu boo di wane ñu ko karaj.
Man yi ngeen di tiit nii yëpp ak di ko ragal, man ragaluma ci benn. Man benn rek laa ragal. Mooy problème.
Waaw, problème.
Te yii balaa nga cee am benn da ngay am problème ba pare.
Wallaay wallaay.
Merci beaucoup, voilà. Jaañ, mas ngaa taxaw ci kanamu juge?
Benn yoon.
Yàlla na.
Waaye boobu man maa fa demoon, am ko ma doon kalaame, ku ma doon teg dil, ab transitaire bu ma doon teg dil.
Loolu baax na.
Bëggoon jël sama koppar ci ay maali fara muy bëgg ci kanamu juge.
Loolu yow santal Yàlla.
Yow kooku daf maa ameel, léegi mu fay ma, mu dem di fay avocat pour génne ci li ma ameel. Ma dem man cundum ca kanamu juge bi, yóbbu ma avocat, yóbbu ma dara. Yu waa ji wax, ma ne ko pare nga ma, ma ne ko léegi ma mën naa wax, ma ne ko kii daf maa ameel. Waa ji ne ndax moo, ma ne ko moo bind signé, carte d'identité ma ngi nii, lii muy fay avocat bi dama ko fay rek ñu texale ko si jàmm. Juge ni ma wax nga dëgg de, ma ne ko c'est tout, sama xaalis dong laa bëgg.
Maanaam gis nga ni ngay gisee soldats yi seen tenue ragal ko. Noonu ngay gisee avocat yi ragal seen kii, juge yi ragal seen tenue.
Tribunal kay mbay.
Yàlla ci Yàlla musal.
Yàlla ñu fa yóbbu casier judiciaire di fa yóbbu donc.
Kese. Waaw, kese ak seeti fa koo xam.
Ak seeti fa koo xam ngeen dem waxtaan.
Kese kese. Oui ma.
Fu nu jëm?
Waa ji comme dafa dugg Koungheul. Am na benn affaire bu ñu fi doon waxtaanee Jaañ. Benn dëkk bu nekk Koungheul, ña fa nekk soxla morgue.
Waaw, morgue ba ca Koungheul.
Waaw, nañ leen dimbale.
Waaw.
Ba léegi amuñu morgue. Bu nit gaañoo ca dëkk ba, ay sàkket dañuy wërale di ko ca di ko sang.
Waaye lii mba jàmm la.
Nañ leen dimbale, jàppale leen ñu mën a tabax ab morgue. Waa ji ñëwoon na fi, jàll fii ci xalaas.
Waaw.
Keroog maa ngi déggante moom di ko laaj fu situation bi toll, ne ba léegi dara sotteegul. Benn dëkk la bu nekk Koungheul.
Ah, kooku kan lañ ci mën a.
Nañ leen dimbale, tabaxal leen ab morgue.
Te ñu cee woo ceet bi bokk gannaaw moom da def yu baax rek. Gannaaw wonoon ci ministre yi ñi dëkk foofu réagirun.
Waaw.
Noonu ko yeggee Sadio Mané wala équipe nationale, bu leen ko yeggee dinañ ci def far, ndax xale bi nekkoon Tëngéej te mu tabaxoon mur armeel ya.
Waaw.
Ci joueur la woon équipe nationale. Am te mu nekkoon ci dëkku sedd yi.
Dañuy def ay action de.
Amoon na ko xam dafa ñëwoon fekk mur ba kii nii.
Waaw.
Mu toj lu ko ci tàggul kenn ba mu normal, wër ko ba mu normal, mu ñibbi.
Ah, ku leen ci mën a dimbale.
Ndax ab morgue koy xanaa nag warta compliqué.
Ku leen ci mën a dimbale daal na leen ci dimbale.
Maire ba mooy kan? Alioune Badara Ly. Mooy maire Koungheul. Alioune Badara Ly mooy fu mu nekk moom?
Koungheul.
Moo nekk Koungheul. Alioune Badara Ly.
Ah, Aliou monsieur le maire tam defar ab morgue, xam nga ni monsieur le maire nag loolu am na si sa budget nag, monsieur le maire nag.
Mais est-ce que village bi ci commune am la nekk aussi?
Même bu bokkul ci commune na ko jaamoo Yàlla.
Xam nga loolu da ci am.
Même bu bokkul ci commune am.
Na ci jaamu.
Na ca jaamu Yàlla.
Ah.
Dem jëndi ay saako ciment, defar ay briques, def ca morgue, tabax ko, karale ko, def ca ñaari climatiseur, ñu xëcc ndox ak courant dugal ci.
Yàlla fay ko.
Jaamu Yàlla la.
Ah, ma ne ko wormaal ku génn àdduna, ko xam ne mënulul boppam dara.
Dëgg la de.
Lu mu def dañ ko koo defal, kooku dañ ko war a wormaal Jaay.
Dëgg la de.
Jëmbat garab boo fi jigéen ñi koy jëfandikoo, bënnum teen nga jóge fi ñi di koy naan, yoon la wu lay fekk ba ci sa biir bàmmeel.
Ak tabax hôpital.
Ak tabax hôpital ak tabax yi jàkk yi ñu jaamu Yàlla. Lu nu fa def ci ay dog da nga jël sa wàll. Cotisation rek la, IPM la pour yow. Kon ñii morgue bi wala bokk nu cotiser defaree ko.
Ah, bu ñoom kay bu ñuy xëy ñun moom.
C'est tout.
Non, na ci ñëpp jàpp, ñun ñu jàpp ci.
Waaw.
Na ci ñëpp jàpp.
Bu fekkee ni bu tey jii ban bis la?
Tey la talaata, mardi.
Bu ñu demee ba ajum amul, nu defal leen ket lu waaye am indi.
Dëgg la.
Lu nu am nu chaque lundi nu ne jot nañu nangam. Bu matee nu woo waa ji mu ñëw fii, ñu filmer ko ci télé bi, jox ko xaalis bi. Moom mu jël responsabilité dem defari morgue.
Dëgg la de.
Jàmm ni ñooy.
Loolu du téléthon, rajothon la.
Na ah def rajo to RFM loolu la fi nekk di mooy rajo askan wi.
Dëgg la.
Wuyu ma.
Dëgg la de.
Kii moom mi ngi ci problème boo xam ne Jaañ kenn xamul nuñ koy lijjante.
Nee na ku jurul doo yërëm.
Merci beaucoup.
Daa kooku na.
Mbay lëmbe, ma ne ko mbay lëmbe.
Non, déedéet, non.
Ba lan la?
Ku jur, dimbali ma rek Fall. Xoolal waaye dimbali ma rek Fall. Fall, dimbali ma rek, dimbali ma rek te Yàlla tax.
Yi am nga ko
Waaye dimbali ma rek ndeysaan oh.
Oh.
Fall, dimbali ma rek. Dañ ma koy yóbbante rek, ma yóbbante ko, dañ ko koy Yóbbante ko.
Yow fii nga ñëw di menacer gars yi.
Non, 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 non.
Doo bàyyi mu wax.
Defal loo neex léegi.
Ah, mon directeur, c'est mon ami.
Yéen ngeen ñëw.
Sa discrimination nga def nii, Fall.
Ah, am na lu fi jaar te yëguma ko de. Ma ne ko am na lu fi jaar te yëguma ko de.
Allahu akbar.
Yaa ngi dégg Jaay?
Waaw.
Xale bu jigéen la boo xam ne am na 27 ans.
Aha. 27.
Waaw. Mais bi muy am 27 ans ci lay xam ne ñi ko yar juruñu ko.
Allahu akbar.
Te ni mu ko xamee mooy da doon jàppantee ki sëram, seen yaay dugg ci. Am nu mu def, dëkkandoo yi ñëw di àtte ca dëkkandoo yi, am ca ku ne maire bi li nga ko juru la tax yërëmoo ko.
Toj na kaas ya.
Xale bi mu déggee loolu daa daanuwaat.
Allahu akbar.
Après nag ci la comprendre lu tax ñu bàyyi la ko jàngam, lu tax maire bi daan ko màkkaroo ak ay nit.
Ay.
Frère maire bi yegg na ci kawam moom.
Subhanallah.
Ñu wax ko Billaay, ñu wax ko mu nëpp nëppal ko.
wax nii musiba la de.
Maanaam femme bi daal Jaañ, boo bëggee dégg dëgg, déglu première partie bi.
Sama àdduna moo ngi yàqu ndax ki ma yaakaaroon ne moo ma jur mooy sama yaay, ma bëgg ko jox ko lépp ci àdduna, deseelu ma ko dara, fóotal naa ko, baleel naa ko, raxasal naa ko, toggal naa ko, defal naa ko lépp. Lu ay doomam bañ a def man la koy teg. Loolu mosuma ci woon a am problème ndax damaa yaakaaroon na rek yaay la, yaay la. Lu métti lu nekk teg nañ ma ko, jéem na ma sax macro ak góor, comprendre ma woon dara. Sama jàng ma yàq ko, ma jàng école ba am entrée en sixième, feebar, mu ñëw ne ma doo jàngeeti ndax damaa dem ci ay sëriñ yu bëri, ñu ne ma yow école jigu la, boo dee jàngi école léegi nga dee fii nii, ndax jour bi ma lay jël si école dangaa daan boo xamoo foo nekk. Mu ne ko yaay garaawul, amul problème, man mën naa bàyyi école ma toog ci kër gi jàppale la. Nii laa bàyyee sama jàng toog ci kër gi, muy jaay di wàcc, may togg di bale di fóot di raxas. Doomam bi di ma def lu metti lu nekk, di ma sot di ma dóor lu nekk ñu dugg ci. Dem na ba di ma macro ak kenn kum bokkal ak mbiru kooku fay ko xaalis pour kooku ñëw fanaanoo ak man. Jour boobu Yàlla suñ borom moo ma sauvé, moo ma dimbali, te loolu mujjee na ko réussir parce que rakkam moom bokkal ndey ak baay sàkku na ma te mënuma ci dara. Sama àdduna moo ngi yàqu. Bi ma xamee ne juruma yàggul, barki démb laa xeex ak, yàggul dara ci semaine bi ma xeex ak sama sœur bi, ñu xeex mu ñëw dóor ma ba may bëgg a dee falu. Nit ñi ñëw di àtte, benn meer xaw ma lu ko waxloo moo jekk saa rek ne ko lii may wane ni juróo ku jurul doo yërëm. Dama daanu ci suuf, xam xamatuma fu may taxaw. Ci laa doog a laajte lijjanti, ñu ne ma moom daa xëyoon fekk la ñu teg la ci buntu këram. Xaw ma ana samay waajur, sama yaay ak sama papa, lan moo tax ñu sànni ma ba keneen fal ma di yàq sama àdduna. Bi meer bi waxee loolu may xataraay ba ko dag may wax ku ma jur, ci la diree sama valise ma génnal te boo may lekk bëggee dee. Xaw ma fu ma jëm. Benn xale bu jigéen bu nekk Jurbel bu daan vacances si Kaolack si koñ bu doon ñëw ñooy ànd di def lépp, kooku laa dem Jurbel seen kër nekk fa ci moom. Instant bi jaaxle naa, sama àdduna yàqu na, aw ma ndey, aw ma baay, aw ma mag, aw ma rak, aw ma liggéey, aw ma diplôme, aw jànguma, defuma dara, teg ci ñu fowee ma sama man xaw ma sax, xaw ma. En tout cas sama kayit ay sant doomam ñoo si nekk, ay sant doomam ñoo nekk sama kayit. Loolu dama ko dem laajte bañ wax ma ko. Bi ma ñëwee di ko laaj si la per sànni ma samay bagage, expliqué wu ma dara lu leer. Nee na liñ ma wax man xaw ma loolu moo am, xaw ma amul, waaye man ci liñ ma wax mooy man dañ ma for, loolu lañ ma wax, moom juruma. Am na si papa, seen papa da doon tukki, wax naa la maag doomam yi ñoo bokk sant. Nii sant yi ñu jox doomam yi, même sant boobu la ñuy waxee man moom laa tudd, sant boobu laa yor. Duma comprendre exactement man parce que laajte naa ba sonn, loolu rek lañ ma daan koo wax, nanguwul ma leeral dara. Mais bi ma ñëwee téye ko ne ko dañ ma wax tey kan mooy sama yaay, la ne ma xaw ma ko, xaw ma ko la ma wax, lii la ma tontu, te man même sant doomam yi laa yor. Li ma bëgg mooy ko ma jàppale, ma jàppale ma ma mën a dem liggéey, xaw ma jéem a xool lu ma def mën a liggéey ba mën a dimbali sama bopp, mën a wëri samay waay. Xaw ma fu ma leen di wëree, ndax est ce que ñoom date bi ñu ma wax ne moom laa judd moom la, est ce que man date boobu laa judd, liñ may wax lépp est ce que noonu la demee?
Kon ñooñu xaw ma fu mu leen di waree. Su ma sañoon gis leen ba xam lan moo tax lii yëpp, waaye xaw ma fu may jaar ba wër leen. Ñee laa yaakaaroon, ñee laa yaakaaroon.
Passe partout. Passe partout.
Jàmbaar ji.
Moo doon waxtaan ak ndaw si. Xam nga dañoo changé baat bi sax.
Waaw.
Mais wax ju yamul foofu de.
Déedéet.
Xam nga maa ngi lay sànq ne la nee na mère bi doon na ko jéem a màkkaroo ak kenn. Moom comprendre parce que nooy juree sa doom ba pare après di ko.
Di ko pousse ci loxo ay saay-saay.
Waaw. Ci biir yi wax sax ba mu ne ko noo te nga ko may diw, dana ko noo diw ay dafa yor ay rab. Diw mooy doomu mère bi biologique.
Ah, d'accord.
Ñëw na également ci ni frère mère bi ni mu ko sàkkoo. Déglu.
Benn waaye bu mu bokkaloon fu muy liggéey foofu moo fa ñëwoon. Dafa njëkk a ñëw, mu ne ma kii dama la koo bëgg a may, damaa bëgg mu takk la, yor la yor bu rafet, ndax sonn nga ma wax. Man ko maa wax dëgg fa Yàlla, man kii moom mooy loolu, mag la daal, du sama morom. Mu wax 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 ba sonn, mu ne ma non non, dafa baax, dama la ko yéene affaire yooyu. Ma ne ko est-ce que doo ko may Ndeye Marème, mooy sama beneen sœur bi? Mu ne ma déedéet, Ndeye Marème kat moom daa yore rab affaire yooyu noonu, il faut ma yóbbu ko ci suñu kiiwu maam yi mu sangu ji affaire yooyu noonu. Macro bi foofu la commencé. Kooku kese la ma mos a jéem a booleel. Kooku di ñëw sa kër ga di fay affaire ñàkk fayda, di ma wax ay waxi ñàkk fayda chaque jour. Rakkam boobu noonu daan ñëw ci kër ga di fa fréquenter par yenn saay, dëkku fa woon, dafa daan ñëw ay guddi la woon. Boobu xew moo amoon ci famille bi, moom dafa demoon, man kese maa fa desoon ak sama beneen sœur bi, mooy Ndeye Marème boobu noonu. Ñun ñaar ñoo fa desoon. Bi loolu amee, bi mu ñëwee dama ko wax, tegal ko lépp. Dafa commencé, dafa njëkk ne ma du dëgg, yow da ngaa am fit, da ngaa mel nii, xas mu ma ma ne ko maa li ma la wax dëgg la waat. Mu naa ne ma waaye xool la lépp ci biir famille la. Li tey ji boo ko waxee kenn du la gëm, parce que der bi moo fiy yàqu, kenn du la takk, parce que danaan da ngaa nekk ci kër gi di fen di sos. Ma dem waxtaan ko sama benn xarit ci koñ ba, moom tamit kooku ñoo doon ànd. Ma ñëw ba ci moom, ma wax ko, mu ne ma pourtant wax na dëgg de, tey ji boo ko waxoon kenn du la gëm, parce que kooku noonu ni mu yiwee ak ni mu mel di xëcc ay affaire taalibe yooyu noonu. Mu ne ma boo ko waxee tey jii nii kenn du la gëm, su ma doon yow nga bàyyi noonu. Ma ne ko man damay dem sama yoon. Mu ne ma yow boo bàyyee sa yaay, même sama xarit boobu xamul woon ne mère bi juruma. Mu ne ma yow boo bàyyee sa yaay nga dem, nan ngay def? Te ngaa toog nii la demee. Moo tax mosuma woon am fit wala xalaatu def naa dama koy kalaame police, parce que sama yaay la, sama yaay la yaakaar ne moom la, te mënuma woon dem boobu nag damay porter plainte sama yaay di ma jur wala dama koy boole. Boobu xaw ma woon lii yëpp, xaw ma woon lii nii yëpp, xaw ma ko woon. Tey maa ngi nii, sama àdduna yàqu na, gisuma sama yaay, xaw ma kuy sama yaay, moo lu tax mu sànni ma, te pourtant defuma dara, benn di ma jur di ma sànni. Garaawul sax, ndax xëy na foofu la Yàlla tuddoon sama àdduna ñaaree fi, mais lu tax ma dal ci loxo yi mel nii, ñu yàq sama àdduna. Maa ngi nii jànguma, aw ma liggéey, aw ma jëkkër, aw ma doom, aw ma dara, 27 ans sama àdduna yàqu. Xaw ma nu may def ba génn ci lu metti li ma nekk. Maa ngi nii dara dara dara, sagar bu baax boo sol sax aw ma ko.
Kooku problème a ngi noonu.
Bu dossier bu rëy ngi nii, Ndiaye. Bi dossier moom xamaguma nuñ koy lijjanti, pexe amaguma ci.
Mais mu ngi dund nag lu metti.
Lu metti kay.
Nekk xale ba màgg xam ay histoire yoo xam ni ci sa vie la yow, histoire yu bëree bëree bëri.
Di dafa laaj déjà ñu ko ab psychologue bu ko delloo si pour mu bañ a dispersé wu.
Ne li muy njëkk a def rek mooy na positiver.
Voilà.
En quoi faisant mooy ñi ko yar ak luñ ko mën di def ak lu mu fa mën di dund. Dund na ba am 27 ans, te amaana fañ ko fekk buñ ko fa bàyyi woon du egg tey ci 27e année bi.
Loolu itam dëgg la.
Muy benn.
Ndiaye, kii moo tijji suñu bunt bi, gone gi moo tijji suñu bunt bi.
Fall la de.
Mënoon na ko jox demande d'explication.
Fall la. Kenn mënu ko dara.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Donc na positiver. Na xam li mu xam, bañ a topp kenn lenn. Parce que amaana tolloon na foo xamante ne ji xam nga nekk xale tout tànk mënuloo sa bopp dara. Booba soxla woon na Ku ko taxawu, te taxawoon nañ ko, ndax taxawu ba rafet na, ñaaw na, lu mu ci mën di doon mooy résultat bi fi nekk.
ku ko taxaw. Taxaw am na. Waaw, taxaw am na.
Nekk na magum jëmm. Pattaluñ ko, làggaluñ ko. Mu xam ne àdduna fii ku nekk am nga sa passé.
Ak sa bés.
Ñaara fi am rek, passé composé ou passé simple.
Décomposé.
Ñaar yooyu rek.
Sembay.
Waaw, mooy passé simple rek. Léegi nag mu sukkandiku ci góorgóorlu, xam ne histoire boobu foofu la mënoon yem, mu yemale ko fa.
Te jublu ci leneen.
Léegi Fanta Sall.
parce que kenn mënu ko dimbali ku dul boppam.
Fanta Sall.
Député bi ca Koungheul.
Député Koungheul ba.
Te moom jëkkëru ivoirien bi. Te mu njool ca kaw, moo nekk Assemblée nationale di def ay jaagar jaagar. Koungheul la dëkk. Fanta Sall ñu ngi koy wax def loxoom.
Déet, yooyu bu ko jàpp.
Ah, doo de mu leer comme ça kenn du ko jaawale.
La sama rakk la.
Comme ça kenn du ko jaawale.
Yëpp jaañ doom.
Tam njool ca kaw.
Njool ca kaw. Amante sis maroon. Njool ca kaw 2 mètres 10. Fanta
Sall la.
Bay jàmbur.
Ñu ngi lay woo nga def li nga mën ci morgue bi, taxaw ci ak say morom yi député.
Dëgg la.
Wax woowal Amadou Mame Diop mu jàppale la ak questeurs yi, ngeen cotiser defar morgue bi, jaamoo ko Yàlla.
Am na solo de.
Mais autorité boobu nekk ci fédération bi dëkkul Koungheul.
Kan la ci?
Kon na ci Ablaye Sow.
Abdoulaye Sow.
Ablaye Sow.
Kaffrine la dëkk.
Waa Kaffrine la, mais.
Moom même maire Kaffrine.
Boor boobu la rek.
Ah mais Koungheul mi ci région de Kaffrine,
Boor boobu la. Ñoom ñëpp ngay woo rek.
Moom tam Ablaye Sow tam ñu ko ci woo.
Booy woo moom ñoom ñëpp ngay woo.
Waaw.
Booy woo moom, waaw.
Tey jii am nañ cérémonie ci palais bi.
Waaw.
Ci joxe drapeau bi.
Drapeau bi.
Buñ ca yeggee, nanu ko yeggee Macky Sall. Nanu ko wax.
Mais Macky Sall bii passé bi muy jox booy drapeau, am na ay wax yu mu leen wax.
Waaw.
Na leen waxaat yooyu wax.
Wax yooyu baax na de.
Waaw, ay camp yi bu ngeen ko jumee na ngeen dóor bal beeg bii bi, waaw, bii bi nu mu duggee baax na.
Def Allemand.
Yooyu yëpp na ko waxaat. Waaw, na waxaat. Kaay ñu waxtaanee li, kaay ñu ànd, kaay ñu def xalaas, kaay ñu def kii bi, kaay ñu def, kaay ñu def ko ensemble. Kaay
Ayo beyo beyo. Sama doom, sama soppe, dunda ma te jooyo, moom lay jooy, doom dundal.
Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère.